Ci yow, bu ministre des Finances waxee yëkkati nañu toll ci 98 milliards, dugal ko septembre 2024 ba octobre 2025 ci ay bourses, ba tey problème bi di persiste, est-ce que loolu xel dina ko mën a nangu?
Bon, 98 milliards, xam nga tey pourtant sax nekkul étudiants yëpp ñoo am ay bourse ah. Étudiants yu bare bare ña nga fàtte amuñu bourse.
Effectivement.
Parce que bourse yi, y a des conditions yoo xam ni établi moom la ñu teg, boo ko matul mënoo tey, boo ko remplirul tey mënoo am bourse. Xam nga man sax wax dëgg Yàlla problème boobu, parce que ay 98 milliards ak yooyu, bu fekkente ni ñoom dañu jàpp ni détournement wala dafa yaakaar ni détournement daf ci am, parce que ñoom bourse du loo xam ni da ngay génneel budget boo xam budget de tâtonnement. Tey xam nga nombre d'étudiants yi, xam nga ñen ñoo ci war a am bourse ak ñen ñoo ko ci war tam. Kon bés booy demee bay natt bourse boobu wóorul ëpp wóorul yées. Kon yaakaar naa ni loolu pour man du ay wax. Gis nga, boo bëggee dégg dëgg problème bi nii, xam ngeen ni du tey rek la retardement de, maanaam la retard am ci paiement yi du moins ci paiement de bourse yi. Mais étudiants yi malgré tout presque dañ daan ànd ak calme. Mais xoolal moment bi nga xam ne moom la étudiants yi choisir pour yëngal ba sax mën naa ni yëngal ba ñëpp xam ne ñi ngi yëngal jamono ji, moment bi nga xamante ni tey ñu bari jàpp nañu Ousmane Sonko Diomaye àndatuñu.
Divergence am na.
Divergence am na. Parce que xëy na bu retard de paiement dana am ay jamono bu njëkkoon dañuy jàpp ni, parce que booy xool étudiants yi, boo bëggee dégg dëgg, am na lu ñu ruse Ousmane Sonko. Te man gëm naa ni situation bii nii, bisu Ousmane Sonko gënoon wax ak ñoom, léegi ñu dal, léegi ñu teg lépp, bul sax sonn. Bu gisal seetul li ma lay wax, maanaam les étudiants, moment bi Ousmane Sonko ak Diomaye di maanaam impact nice good fine, retard daanam ci paiement yi, ñu koy muñal état bi, duñ ci wax, duñ génn kaas, surtout buñ ci kiiwee daal après foofu la ñuy yem. Mais mosoo leen a gis ñu def front yu mel nii ba gars yi ji régler mbir bi pour fay leen. Loolu moo mayoon Abdourahmane Diouf jàmm moment bi mu fi nekk. Du xarañteefam de problème yi gars yi waa ji di jàkkonteel nii moom yu ko raw laan jànkonteel. Mais étudiants yi dafa mel ni dafa am lu ñuy rusee ki nga xam ni mooy Ousmane Sonko. Mais léegi nag dañu jàpp ni comme que Diomaye jël na yoonu boppam, ñu bari jàpp ni dafa dellu ci les mêmes pratiques du système. Léegi nag ñoom ñu taxaw ni il faut aussi tamit ñu won ko seen bopp. Gis nga moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu demee ba yëf yi étudiants yi taxaw dëggal seen bopp, mais kilifa yi nekk UCAD dañu autoriser policiers ñu dugg ci biir. Loolu ci jamono Macky lañ ko gëjoon a gis te jàppoon nañu ni dina fi jóge. Te loolu li mu mën a jur ci dégâts ak li mu mën a indi ci dégâts, parce que bari na étudiant étudiante yoo xam ne nga ci biir yore asthme yu méttee métti yoo xam ni tey, mais grenade yooyu ñuy sànni ci biir, mais mën na jur lu ne, mën na jur lu ne. Man wax dëgg Yàlla, des fois front yi bu daan am day fekk nga nekk envie wala nga nekk sax sa biir nekk ca kaw a kaw ngay ne, te Yàlla xam na ni affaire bu te bu xësee bu dugg ci néeg yi bala moo génn, c'est tout à fait un problème. Te policiers yi ñoom bu ñu duggee, xamuñu sànni benn, xamuñu sànni ñaar, dañuy rëtëmbal rek. Bu xat bi lay nañu jël grenade sànni ci biir. Loolu nag moo nekk problème boo xam ni laa yaakaar ni wax dëgg Yàlla war nañ koo mën a dépasser. Et boo bëggee dégg-dëgg, parce que li wér te wóor mooy moom Ousmane Sonko, bis bu génnoon ñaan étudiants yi, étudiants yi daañ ko may.
Bu ma la dégloo, day mel ni kon de manière générale, parce que grève yu bari na, dina ñëw ci plan d'action bi nga xam ne intersyndical bi daan bu administration bi daan na koy fësal. Mais bu ma la dégloo day mel ni Sénégal problème am kon mooy divergence Sonko ak Diomaye.
Bul xam gis nga fi mu ne nii, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu deful très attention, parce que pacte de social et de stabilité bi nga xam ni Ousmane Sonko moo ko ñaanoon njëkk syndicaliste yi, daal leen di expliquer situation réew bi ni mu fi mu toll ak ni mu demee. Gis nga bu amul sens dëgg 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 dëgg, gars yi danañu génn ci pacte boobu noonu. Non, nekkul dañu ñàkk respect Ousmane Sonko, parce que dañu jàpp ni Diomaye mii dafa commencé di jël yoonu boppam. Boo commencé jël si yoonu boppam nag, mais il faut assumer. Parce que on peut pas comprendre moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, réew mi fi mu toll, situation bi jamono jii fi mu toll, alaaji. Mais nit ñi ñu naan xaalis am na amul, muy karkaral une coalition boo xamante ni si moo coalition boobu noonu ba tey kenn xamul lan moo koy financé ak kan moo nekk ci ginnaaw. Mais boo gisee loolu koy sëñ bi, mais man nga ni man kon Diomaye mii alaaji ñun la yàpp. Mais coalition am mi ngi fonctionner normal. Li ñuy war a def ñu ngi koy def, activité yaa ngi dox. Te bari na lu ci loo xamante ni xaalis la laaj. Kon Moom nu mu def ba financer coalition boobu noonu, mais mën na ko def ba fay bourse, mën na def ba fay yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax jamono ji nii tey li mu def nii, li mu ko nar a coûter sax, boo moytuwul nar koo xam. Li mu ko nar a coûter instant bi xamu ko. Moo tax ñi nga xam ñoo di étudiants yi, ñoom dama yaakaar ni dañu taxaw pour apporter une réponse politique boo xamante ni si nii ba tey nit ñi sax mën naa ni ñu néew ñoo ko ci décrypter. Te moom Ousmane Sonko, li mu wér te wóor mooy bu génnoon wax ak étudiants yi, ñi leen lii, lii, lii ak lii ak lii, étudiants yi jël lépp teg ci suuf.
Gars yi pare ci.
Waaw, bu génnoon ñi leen lii ak lii ak lii ak lii, gars yi pare ci. Te boo moytuwul doo leen gaaw a déggaat.
Mu ngi noonu, merci beaucoup Kébé. Dañuy daal di demaat ci beneen poñ, peut-être mën na bañ a am différence ak bi ñu doon waxtaanee léegi, muy intersyndical administration bi daal nañuy amal communiqué ci plan d'action boo xamante ni namm nañ ko door ni ki suba ci mercredi bi ba vendredi. Dañuy amal ay grève. Ni ki suba dañu takk ay brassard yu rouge. Jeudi le 4 décembre itam dañuy grève totale, vendredi naka noonu itam dañuy grève totale. Bu ñu nee intersyndical administration mooy ñi nga xamante ni mooy culture, pêche, élevage ak santé gi ci aju, ñoo ñëpp dañoo nar a booloo ni ki suba takk ay brassard rouge. Khadim, naka nga jàngatee loolu?
Waaw, xam nga Kébé junj na ko sànq quoi, mooy pacte de stabilité bi nga xamante ne président signé woon na ko ak ñi nga xamante ne mooy syndicat yi. Gis nga, bu ñu amul sens dara, loolu noonu day kasew. Te man, pour man, ci loolu lañ jëm. Parce que nit ki su fekkee yow xam nga dañ koy nañ ko ba nëbb. Gis nga Ousmane Sonko, ñenn rek ñoo nekkoon amoon problème ak moom quoi, mooy lenn ci homme politique yi ak ñi nga xamante ne mooy lenn ci système bi nga xamante ne ñoo doon dundee ci gouvernement bi te teguñ ko ci yoon. Mais bu paasee ñooñu, Sénégalais yëpp ñoo amoon benn cofeel ci Ousmane Sonko, moo xam ñi féete ci syndicaliste yi la, moo xam lenn ci liggéeykat yi la. Mu ak domaine boo munti jël, dafa am benn cofeel boo xamante ne dañ ko ëmbal Ousmane Sonko. Léegi nag kooku noonu nga ëmbaloon cofeel, ñi ko doon teg ay métti, mu la doon metti, nga koy xeexal ba mu agsi au pouvoir, bu dikkee toog woo la, wax la li nga xamante ne mooy jafe-jafe yi, ñi signé benn pacte boo xamante ne stabilité lay doon pour social. Pour naka la ñuy mën a fexe ba ñoom ñi nga xamante ne jàpp nañ ne problème bi gënoon a garaaw ci état mooy ñoom, parce que nit ki mënut a gouverner te pression amul. Te jàpp nañ ne ñi ëppoon ñi doon teg pression état mooy lenn ci syndicalistes yi ak lenn ci li nga xamante ne mooy étudiants yi. Moom mu fexe ba toog wax leen li nga xamante ne moo fi nekk, ñaan leen ñi may leen ab diir, jafe-jafe yi ñi paase ko. Ñu rusee ko ko, may ko ko. Léegi su ñu demee ba heure bii nii, ñu gis ne ki nga xamante ne mooy kilifa gi am na beneen doxalin boo xamante ne mi ngi koy doxale, muy président de la république. Li nga xamante ne moom la premier ministre bi bëgg ak moom li mu bëgg du doon benn. Te li nga xamante ne mooy premier ministre, li nga xamante ne waxtaan na ko ak sénégalais yi ba ñu jàppale ko ci. Gis nañ ne Diomaye mi ngi commencé di teggi yoon bi. Ay la yéwén, gars yi dañuy jóg. Bu ñuy jóg, du nekk ne dañu respecté wul Ousmane Sonko, mais c'est-à-dire dañuy jóg pour répondre benn acte boo xamante ne président mi ngi koy mëne, ñu war ne ko kaay, ñun ñi dafa am loo xamante ne moom la doon ruuse, mais lañ doon def démb ak bërki démb mi ngi fi. Gis nga gars yi, muy étudiants yi, muy lenn ci syndicalistes yi, bi nga xamante ne ñi ngi sonal gouvernement Abdoulaye Wade, ma boobu la réew mi ëppoon xaalis, gënoon a neex.
Effectivement.
Léegi lan moo taxoon jamono jooju ñu doon teg pression nguuru Abdoulaye Wade ba ci noonu nguuru Macky Sall, ñi dikk ba heure bi ñi muñul ko ñii ak jafe-jafe yi nga xamante ne mi ngi ci? Lan moo koy layal? Est-ce que du dañoo rus Diomaye? Non, parce que dafa am loo xamante ne moo tax, parce que dañoo gis kenn koo xamante ne moo ko dox, muy président, muy premier ministre Ousmane Sonko. Te nag loolu lépp day dellu ci wàllu politique. Mais suñu gisee ne premier ministre bi nga xamante ne moo doxoon lépp, te ñu jàpp ne mooy njiital gouvernement bi, te gars yi jàpp ne bu ñu falee Diomaye, Ousmane Sonko la ñu fal, ba ci opposant bi sax dañu jàpp ne Diomaye gouverné wul, mais Ousmane Sonko mooy gouverné, parce que lañ daan wax ko avant problème yi am. Non, waa ji du président, président la boo xamante ne dañ ko fay teg ni rek, mais lépp Ousmane Sonko moo koy doxal. Lu am ñu ne Ousmane Sonko. Mais bu ñu demee ba gis ne séparation léegi am na, Ousmane Sonko fa mu mënoon a joti wala fa mu mënoon a taxaw di plaider ñenn ñi ba yenn problème yi du am, léegi gis nañ ne sa waay da koy kale, mais gars yi dañuy jug. Moo waral xam nga sànq maa naan la lii gëw ma ne dina yem ci étudiants yi, mais dina jàll faneen ak faneen. Mooy lii nga xamante ne mooy commencé di am nii nii. Te gars yi nii, moo xam bépp organisation bu mu mënti doon ci côté syndicat yi, gëm naa dinañ leen rejoindre, parce que problème yi dafa bëri.
Problème yi bëri na te gars yi ni ngi muñ, mais muñ boo xamante ne gisaguñ saafara ba pare. Président bi ba président de la République bi nga xamante ne moo fi nekk, ñi gis mu commencé di dugg ci ay combat politique yoo xamante ne fa muy jëmee ci réew mi, gis nañu lii du lu baax, mais gars yi ñoo yey activer seen i plan. Te loolu nag kenn du leen ko bañal, parce que man lii nga xamante ne fa lay jëm nii, président bu gaawul góorgóorlu dara jéem a saafara lii nii di am, non, gëm naa ne problème mun naa am bu gën a garaaw bi nga xamante ne moo daan am, parce que gars yi li ñu daan muñal yenn nguur yi nga xamante ne ñoo fi passé, non, mënuñ koo muñal ñii nii, parce que ñii dafa am loo xamante ne moom lañ jaay Sénégalais yi ba Sénégalais yi jënd ko. Loolu Sénégalais yi jënd ko nag, mënuñoo dem ba ci biir ñi commencé di gis leneen, ñiy toog di croiser les bras, di toog naan non, dina xaar nañ, dina baax, dañ leen gunge yu demee noonu. Pour man gars yi dinañ passé foofu noonu. Moo tax président na góorgóorlu bu baax a baax, jéem a saafara problème yi nga xamante ne moo nekk di am nii, surtout bu université bi. Parce que université bi lii ñu commencé def nii, bul xam de. Bambey mën na leen a rejoindre, Casamance mën nañ leen a rejoindre, Ziguinchor mën nañ leen a rejoindre. Parce que xam nañ ne dafa am benn solidarité boo xamante ne moo nekk ci biir étudiants yi, te bourse yi bu tardé fii day tardé feneen. Te gars yi nag mënuñoo nekk benn combat bu bokk benn problème di ko dund, ñii di xeex, ñii toog téye seeni loxo. Gars yi bu ñu xeexee ba réussir seen problème bi, Ziguinchor day jug, Saint-Louis day jug, Bambey day jug. Moo tax président lu mu mën ci góorgóorlu pour saafara problème yi nga xamante ne day am, parce que instant yi gars yi mënatuñ koo baal dara. Amul kenn koo xamante ne mënatuñ koo baal dara, parce que nit ki soo koy gunge bientôt mu def 2 ans, non, fi ngay gunge ne da ngay yem quoi, xaar mu indi ay preuve. Mais nag toog jàppale leen ma, jàppale leen ma, mais bu ñu lay jàppale day fekk nga posé ay actes yoo xamante ne dina mën a dal xel.
Kébé, comment dirais-je, est-ce que.